Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa radiallahu an xutbul maktum Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiallahu anhu, wa radiallahu an warisi sirrihi sahibul faydata Tijani Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tijani, di gërëm xalifam ba Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu di ziar suñu sëriñ Seydi Mawlaay Baye Ousmane Dieng, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm ci zaahir ak ci baatin, barke Mawlana Cheikh Ahmed Tijani. Ñu ngi ndokkeel al Usmaaniyu, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen baalu ak waaye di leen baal ak, di ñëwaat ak yéen ci wàccaayu katmiya. Ñu ngi yemoon démb ci ngëneel yi nga xam ne ñu ngi ko koy jagleel ñi bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak ñi koy liggéeyal ak ñi jëloon tarixam ba. Foofu la ñuy continuer tey incha allah. Mboolem may yi nga xam ne tudd nañ ko démb mooy ci ngëneel yi nga xam ne Seydi Tidiane mu ngi ko doon sakku ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne loolu yëpp yonent bi garanti na ko ko, nangul na ko loolu noonu, te dina am incha allah. Kon ñu ngi sant Yàlla ci bunt boobu noonu bi ñu Yàlla boole ci ay soppeem yi, bi ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñi askano ak moom, jaayante ak moom ci tarixam bi, jaayante ak moom ci mbëggeel. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci bunt yooyu noonu. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu ne amaa nag bu fekkee ñi ko gis démb tudd nañ ngëneel yi si nekk ci gis ko, mu ne amaa nag ñi nga xam ne gis nañ ko te ñu yem rek ci gis gi, fekk musuñ ko liggéeyal, fekk duñu ay tijaan, waaye nag bañuñ ko, mu ne ñooñu dinañu dugg aljanna ci li nga xam ne du ànd ak benn laaj, du ànd ak benn jafe-jafe, waaye nag duñu dem ci alliyin. Waaw, nga dëgg si ne ki nga xam ne jaayante wut ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane jël tarixam bi, mosoo ko liggéeyal, waaye gis bi nga ko gis rek te fekk àndut ak mbañeel, ala kulli xaalin boo ci bénéficié wu aljanna, boo ci munti am rek danga ko war a sant Yàlla, waaye nga sant ko. Waaw, waaye nag ñu war a yegg ci illiyin gi mooy ñi nga xam ne bëgg nañ ko mbëggeel ju déggu, di ko liggéeyal, waaye tamit jaayante ak moom jël tarixam bi. Ñooñu moom ala kulli xaalin ci aljanna illiyin la ñu nekk. Mu ne lii yëpp ñaan naa ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu garanti ma ko te nangu na ko, waaye nag génne naa ci ki nga xam ne bëggoon na ma ci njëlbeen, mu dem ba ci mujj ji mu bañ ma. Kooku moom génne naa ko ci garanti bi, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ndax bu fekkee ne ngëneel ngay sakku, njub ngay sakku, bu la Yàlla joxee bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ala kulli xaalin am nga ko. Boobaa nag li nga war a def mooy saa boo yeewa rek na nga ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla saxal loolu, Yàlla garanti la ko. Waaw, ndax bari na ñi nga xam ne seen njëlbeen ñu ngi woon ci lu neex Yàlla, waaye ala kulli xaalin seen mujj Yàlla soppi leen ci leneen lu bokkut ak loolu. Waaw, kon nit lépp lu mu war a ñaan war na ci bokk, Yàlla garanti ko ci ay mbir yu sell, Yàlla garanti ko ci ay mbir yi nga xam ne ala kulli xaalin dina ànd ak ngërmandeem. Ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu ne yow yonent bi, maa ngi lay ñaan nga garanti ma mboolem ñi nga xam ne tudd naa leen, mooy ñi ñu tuddoon démb ak tey, mooy ñi nga xam ne bëgg nañ ko, mooy ñi nga xam ne liggéeyal nañ ko, mooy ñi nga xam ne jàngal nañ ko, mooy ñi nga xam ne mus nañ koo jox lekk, mooy ñi nga xam ne ala kulli xaalin defal nañ ko ay mbir yi nga xam ne sedd na xolam, mu ànd ak mu néew wala mu bari, mooy ñi nga xam ne nampal nañ ko, ak mboolem li nga xam ne mu ngi aju ci yu mel noonu, mooy yi ñu tuddoon démb rek. Ala kulli xaalin mu ne yow yonent bi, maa ngi lay ñaan nga garanti ma ñoom ñëpp nañu génn àdduna ci imaan. Waaw, nañu dund ak imaan, waaye tamit bu ñuy génn àdduna Nañu ànd ak seen iman, ànd ak seen ngëm. Waaw, loolu nag lu jara ñaan la, loolu lu jara ñaan la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangul na ko garanti yooyu noonu, moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu mu ne képp ki nga xam ne jaante nga ak man, nga jël sama tarixa bi, tarixa bi nga xam ne mu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaxaratan ci lu dul ay nelaw, mu nekk tarixa bi nga xam ne ëmb na mboolem may yi, nekk tarixa bi nga xam ne ëmb na mboolem ngëneel yi, di tarixa ahmadiya, muhammadiya, ibrahimiya, hanifiya, ñu gën ko xamee ci tarixa tijaani. Tarixa boobu jamono bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jox, am na lu bari ci li nga xam ne xew na ci diggante bi. Incha allah dinañ ci ñëw suba wala ginnaaw suba ci bunt boobu noonu. Moom Seydi Tijaani mu ne képp ki nga xam ne jël nga suñu tarixa bi, garanti nañ la ci garanti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aljanna. Waaye du yow kese, yow ak say waajur ak say, bu fekkee ku góor nga, ak sa soxna ak say goro ak say doom. Waaye bunt bi nag da nga gis ne tudduñu fi ay sët, waaye am na ci yeneen téere ci tarixa bi indi nañ ci bunt yooyu noonu. Waaw, waaye am na ñeneen sax ñuy wax ne côté boobu noonu sëtu yu jigéen yi, comme par exemple nga naan sa doom bu jigéen mu dem sëy feneen mu am fa doom, mu ne ñooñu bokkuñ ci. Waaw, lu tax ñooñu bokkuñ ci? Ndax ñooñu dañuy jël beneen sant. Loolu rek moo lay jàngal ne ñooñu bokkuñ ci lien boobu noonu. Waaw, bokkuñ ci chaîne boobu noonu. Ginnaaw sa doom bu jigéen dem na ci beneen kër mu sëy foofu noonu, mu doomam yi dañu am sant borom këru soxna soosu noonu. Kon ala kulli xaalin lien bi côté boobu ñoom duñ ci bokk. Loolu am na ñuy wax loolu, waaye ala kulli xaalin ngeneelu tarixa bi moom dafa yaatu. Waaw, même bu fekkee ne ñooñu génne nañ leen ci loo boobu, nañu bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ndax mbëggeelu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moom bàyyiwul dara ci ay ngëneel yi nga xam ne nit dina ko jot. Waaw, kon ñu jàngee si loolu, nga gis ne moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu ne ñi ma la limal nii yëpp dinañu dugg aljanna te fekk du ànd ak benn xisaab, du ànd ak benn laaj, du ànd ak benn tolof tolof, ñoom ñëpp dinañu dugg aljanna. Waaw, waaye nag condition bi mooy fekk saaguñu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, waaye tamit bañuñu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Waaw, yow mi jël tarixa bi tamit fekk yow doo bàyyi tarixa bi ci ginnaaw. Bari na ñu xam ne dañu jël tarixa bi dem ba ci yàgg ñu indaat ci leneen. Loolu moom musiba weesuwut loolu, jël tarixa tijaan ba pare nga tegaat ko. Waaw, ndax loolu moom bañoon a jël tarixa bi sax moo gën fuuf nga jël tarixa bi nga dem ba ci digg bi nga bàyyi ko. Waaw, loolu moom Yàlla na ci Yàlla musal ci dëgg sax, waxuma la nag ci dund ko. Nga gis ne ci noonu mu ne ñoom ñëpp ñu ngi ci garantie bi, te fekk bañuñu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, te fekk bañu ko moom Seydi Tidiane radiyallahu anhu. Kon boobaa da nga gis ne loolu mooy condition bi. Kon nañu bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ñu bañ koo, boo déggee bañ ko saaga mooy nga bañ ko wax ay wax yu ñaaw, mooy nga bañ koo suufeel, nga bañ ko def yenn kii. Waaw, léegi nag ku la wax ni bëgg ma rek, ah, yonent bi garanti la aljanna. Waaw, te ñu bari bàyyi xel nag garanti yi ñu wax ni nekkut ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moom moo tëb taxaw rek ne man maa leen di garanti. Déedéet, daf ko ñaan yonent bi, yonent bi garanti ci ndigal bi nga xam ne mu ngi bàyyi ko ci pays bi. Waaw, Yàlla mooy garanti ay jaamam, ah, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seydi Tidiane defu ci dara lu dul jottali. Loolu moo tax yonent bi ne ko kullu ma qaalahu fa mutarjimun anni. Waaw, lépp loo wax rek mën ngay jottali. Loolu it ñu bàyyi ci xel balaa ñenn ñi di yaakaar ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moo fi nekk di garanti nit ñi ak lii ak lii ak lii, waaye daf ko sakku, sakku bu mu ko sakku ci yonent bi nag, yonent bi nangul ko loolu. Waaw, yonent bi nangul ko loolu, te Yàlla mun na def loolu. Ah, Yàlla mun na def loolu. Waaw, nga gis ne nag ci noonu Seydi Tidiane radiyallahu anhu laajaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko garanti yi nii Ndax ku jël tarixa bi ci man directement rek la, wala boo ko jëlee ci keneen, kooku jëlee ko ci keneen ba yegsi si man, ndax kooku mu ngi bokk ci garantie wala? Yonent bi ne ko yow ki nga jox directement ci sa loxo, kooku mu ngi ci garantie bi, waaye képp ki ko jëlee tamit ci ki nga jox mu ngi ci garantie bi, waaye képp ku jëlee tamit ci ki jëlee ci yow, ala kulli xaali ñoom ñëpp ñu ngi bokk ci garantie bi, ndax ñoom ñëpp ñu ngi mel ni ñu ngi ko jëlee ci yow directement ci sa loxo, waaye tamit ci sa làmmiñ ak ci seen nopp. Kon nga gis ne muqaddam buy joxe tarixa bi war nga ci bàyyi xel, mooy ci li ñuy wax ni. Waaw, lii amul dara lu muy jàngale lu dul yow miy joxe tarixa bi xamal ne doo ci kenn. Waaw, Seydi Tijaani rek moom moo fa nekk. Waaw, na nga fa jëlee sa bopp, Seydi Tijaani teew fa, nga xam ne jamono bi ngay joxe mu ngi mel ni yaay joxe, waaye yow nekkoo bay joxe, yow amoo bay amal. Waaw, ki fa am, ki fa nekk, ki fa nekkal, kooku mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Képp ku ci yëgut, xamal ne jamono bi ngay jox tarixa bi, sa tarixa bopp nga joxe, waaye joxe yow tarixa Tijaan. Waaw, loolu moom nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp. Ànd ak nag am na si ñi nga xam ne sax ñoom moom wax ji arif billaay moom xam nañ ala kulli haal li ñu fa bëgg jàngale, waaye dañ koy fàttali rek. Loolu moo tax ñu ne la bu fekkee ne munoo taxawee taxawaay boobu, képp koy jox wird, ala kulli xaalin na nga teewal sa sënët, na nga ko wax ki nga koy jox. Loolu sax baax na, ala kulli xaalin mu xam fu mu jëlee tarixa bi, waaw, tarixa bi nu mu ñëwee ci moom. Waaw, loolu war na ko xam. Yow it nga baaxee ko ci bunt yooyu noonu. Waaw, yonent bi daal daf ko wax ne képp ki nga xam ne mu ngi ko jëlee ci yow ak ku jëlee ci yow, ala kulli haal ñoom ñëpp ñu ngi mel ni rek ñu ngi ko jëlee directement ci yow. Kon ñu ngi bokk ci garantie boobu noonu. Garantie yi nag ak ngina liñ ci tudd, amul benn waliyu Yàlla mi nga xam ne Yàlla mus na ko defal lu mel nii. Waaw, am na si ñi nga xam ne wax nañ ne képp ku gis ki ma gis di nga dugg aljanna, waaye waxuñ ne ci lu àndul ak xisaab wala yu mel noonu, déedéet. Boo demee ci ku mel ni Seydi Abdul Xaadir Jelaani ak ku mel ni Seydi Abdurahman Taalibi ak ku mel ni Moulay Tuami, ñu mel noonu, wax nañ ne ku ma gis wala nga gis ku ma gis di nga dugg aljanna, waaye waxuñ ne sa dugg aljanna jooju noonu du ànd ak laaj, loolu moom waxuñ ko. Waaw, nga gis ne laaj yi ñu lay laaj mooy xisaab boobu noonu, loolu rek doy na mbugal. Waaw, loolu rek doy na mbugal, ndax bu fekkee ne ñu ngi lay laaj ala kulli xaalin, loolu lu yéeme la, lu nekk mun na fa xew. Waaw, xataa ci zaahir fii nii rek mun nga xam dara, waaw, mun nga nekk ci dara, ci laaj yi ñu lay laaj nga perturbé wu ci biir ba indi fa loo war fa indi. Waaw, waxuma la nag bu fekkee ne leneen lu gën a kawe loolu noonu. Waaw, kon Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane jégleel nañ ko ay mbir yi nga xam ne ay mbir yu yëkkatiku. Léegi nag Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu ne yow ki nga xam ne bëgg nga ñu, na nga bëgg ci information yi lay indil nii, nga xam ne lii mbir la mi nga xam ne sa xol war na ci sedd. Waaw, ginnaaw bi nga jotee ci lu mel nii, ndax yow yaay ki ñu bëgg, waaye yow yaa jaayante ak ñun ba jël suñu tarixa bii nii, Seydi Tidiane radiyallahu anhu. Leneen lii mooy mu dénk ñi nga xam ne ñi ànd ak moom, mu dénk ñu bu ñu firteelu ci dëgg ngëneel yépp yi ñu fi tudd rek ba wax ne dootuñu jaamu Yàlla wala dañuy dem defi ji lu ñu neex, déedéet. Mu ne képp ki nga xam ne yaa ngi ci ngëneel yi ñu tuddoon, mooy yaa ngi ci jëmm yi nga xam ne képp ku ci nekk di nga bokk ci garantie, nga dem ba yàgg nag nga naan ginnaaw jot naa li, naa dem defi ji li ma neex. Mu ne jamono bi nga koy def na nga gis ne Yàlla dina solal sa xol bi mbubb bi nga xam ne dina nekk kiiraay sa diggante ak mbëggeel bi war a jëm ci man. Waaw, mu ne mbëggeel jooju nag bu fekkee am na kiiraay bi fa dox, ala kulli xaalin dalay yóbbu ba nga nekk di ma saaga, te boo demee ba saaga ma rek, ala kulli xaalin garantie bi dañ na. Kon nga jàngee si ne ci Seydi Tidiane bëgg ko La Yàlla di béglee jaam yi, waaye bañ ko ci la Yàlla di mbugalee tamit. Loolu mun nañ ci dégg ci wax ji. Nee naa la bokk na ci garantie yi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam garantie mooy képp ku ko bëgg di nga dugg aljana ci lu àndul ak benn laaj. Kon loolu yërmande la, ngëneel la, mbaax la. Waaye nag képp ki nga xam ne yaa ngi mooy Yàlla ci ginnaaw bi nga jotee loolu, nga tënku ci ngëneel yooyu rek, nga naan naa dem defi ji li ma neex, déggal li si tegu. Seydi Tijaani mu ne Yàlla day solal sa xol bi mbubb, mbubb boobu da nekk kiiraay bi dox sa diggante ak bëgg ma. Léegi nag bu ci doxee rek, da ngay wëlbati di ma saaga. Waaw, léegi nag ku taxawee taxawaay boobu noonu, kooku mujjam moom rafetut. Léegi nag saaga yi nga may saaga nag ci la Yàlla di mbugalee nag, mooy ci la Yàlla roccee sirru boobu noonu mbugalee la. Kon nga gis ne képp ku nekk tijaan ba jot ci may yu kawe yi nii, na nga moytu di mooy Yàlla. Waaw, nga sukkandiku ci ngëneel yi ngay am. Loolu moo tax mooy li ñu fa bëgg a wax mooy bul gis sa bopp ci may yi ba tax nga naan damay dem defi ji li ma neex. Déedéet, du loolu. Wax nañ la boo jëlee tarixa bi dañ nga ci bakkaar. Seydi Tijaani wax na ko, wax na boo jëlee si tarixa bi, boo jëlee tarixa bii nii, ala kulli xaalin bokk nga ci garantie yi ñuy lim yëpp, jarul ñu ci jaaraat. Ala kulli xaalin ay garantie yu yëkkati ko lu yu kawe la, waaye nag na fekk yow nga doon tijaan. Léegi nag lan moo lay def tijaan? Mooy nga def li tax nga nekk tijaan. Waaw, nañu bàyyi xel ne tarixa bi ñu ngi ko sosee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran. Loolu mooy li ñu suñ sëriñ wax, Mawlana Cheikh Ibrahim, tarixa bi maxdil fadli wa ridwaani xususi bi sunnati wal furqaan. Loolu ala kulli xaal ñun ñëpp dégg nañ lu mel noonu. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, ngëneel yi am na, garantie wér na, nekk na, waaye nag bu mu tax mukk ñu sukkandiku ci loolu noonu ba mooy ndigal Yàlla yi wala di jëfe tere yi. Déedéet, saa boo ko defee rek xamal ne Yàlla fu mu lay mbëggalee ci buntu yooyu da koy wëlbati jaarale ko si sa xol bi bañ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ba di ko saaga. Te bu demee ba saaga Seydi Tidiane rek, yonent bi nee na képp ku la saaga rek moom du dee ak iman. Waaw, moom du dee mukk ànd ak ngëm Yàlla. Waaw, képp ku la saaga du dee mukk ànd ak ngëm Yàlla. Waaw, te ku deewut ànd ak ngëm Yàlla, ala kulli xaalin loolu fu mu jëm kenn ñaanu ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne yow Seydi Tijaani, képp ku la gis, waaw, képp ku la gis, waaye nag gis googu noonu na bañ a ànd ak mbañeel. Waaw, képp ku la gis daal ala kulli xaalin ci bésab altine ak aljuma dina dugg aljanna. Mu ne bisab altine ak aljuma man yonent bi dinaa ànd ak juróom-ñaar malaaka yi nga xam ne dinañ yor ay papier leer. Mu ne képp ku la gis dañuy bind sa tur ci papier boobu noonu. Waaye lan lañ ci bind? Yow jëmm ji mi nga xam ne gis nga Seydi Tijaani, ala kulli xaalin bokk nga ci ñi nga xam ne ñuy dugg aljanna, te bokkoo ci ñi nga xam ne ñuy dem safara. Waaw, daal bokk nga ci ñi nga xam ne ala kulli xaalin aljanna lañu jëm. Waaw, loolu lañ ci bind. Mu ne liñ ci bind tamit duñ ko effacer mukk. Waaw, waaye nag condition bi nag mooy na fekk kooku bañut Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Waaw, loolu ñu préciser ko, bari na ay téere yi nga xam ne duñ ko indi, waaye na fekk moom bañut Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Waaw, même bu fekkee ne demu ci mbëggeelam ba ñëpp xam ne kii ku ko bëgg la, waaye ala kulli xaalin bi mu ko gisee daal na fekk ne gis googu noonu àndut ak mbañeel. Waaw, loolu daal mooy ci li nga xam ne li ci war a nekk. Kon Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane jëmmi yërmande la, comme nuñ koy waxee rek. Waaw, jëmmi ju sell la. Yàlla ñu Yàlla saxal ci buntu boobu noonu, di doon ay jaamam, di ko liggéeyal, di ko xidmal ci mboolem fànn yi, waaye ala kulli xaalin di ko bëgg tamit, doon ay tijaan dëgg. Waaw, Yàlla ñu ko Yàlla defal ci barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Kon ñu tënk fii jotaay yu tey bi, incha Allah ba suba ñu continuer ci buntu nu mu jotee tarixa bi ak may yi ci nekk ci salaatul faati ak yeneen wird yi nga xam ne mu ngi ko doon jëfandikoo, li ko yonent bi wax ak yu mel noonu ak yeneen ak yeneen, incha Allah. Loolu lañu ñëw suba bu soobee Yàlla. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Cheikh Tidiane. Asalaamaaleykum wa rahmatullah ak qadrihi wa miqdaari lazim.
وفي المدح أنتم أتقياء. كل الأرباب منك.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram